Réer rek na mu gën a bare. Bu keroogee képp koo xam ne amoon nga aafiya fii ci àdduna wala amoon nga la nga bëggoon, da nga ne aka neexoon bi ma nee ci àdduna sama yaram yëpp ñu di ko siso ba mu defi morso te ma am li ñuy am. Ñu ne wa qila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaad wa kabara waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yumaruna lil jinaani musriin bi yuqaal lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Nee na bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje, ba doomu aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqare jaaxle, suñu borom dana yebal yéene kat bu yëkkati baatam ca kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi, ana ñi Yàlla tegoon lu tiis ñu muñ ko. Bu ñëwee ne noo ngi nii, ñu leen ay aw leen yoonu àjjana, duñ fekkee musiba yu métti yu bari yépp duñ ko fekkee. Kon doomu aadama dana ko doy muy xalaat mujjam ci ñu muy bokk bu ëllëgee, lu muy mujje, ndax moom mii ca ña texe la wala lan la, jar na bañ a nelawati de. Muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jóge, dundam, deem, mu di ko xalaat, xalaat laaj ko bàmmeel, xisaab bu keroogee taxaw ci kanamu Yàlla ñuy seet ay jëfam, bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi. Ak wattandiku wor, waru baaxul de, ak lépp lu mën a war doomu aadama, lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na war, mën na nekk ci ca biir. Bépp xéewal bu doomu aadama am ci àdduna, mbugal mën na ne ci biir, moo xam nag na mu ko defee. Yaa ayyuha nnaas inna wa'dallahi haqq fala taxurrannakum alxayatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sair alladina kafaru lahum adabun shadid. Suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi, yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñëpp, ne leen wër ne inna wa'dallahi haqqun, Yàlla lim dëeli dana am de, li mu wax dana ñëw de. Li mu daan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fasbir inna wa'dallahi haqqun, soo mën a gis rek muñal, li Yàlla wax du dañ mukk, bis dana ñëw de. Mu ne fala taxurrannakum alxayaat dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur, bu leen dundu àdduna bi war mukk mukk mukk, te bu leen seytaane war. Seytaane kat seen noon la, seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noon la, na ngeen ko jàppee noon, du keneen. Seytaane dong la ne nan ko noonoo, fattaxisuhu aduwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sair. Ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ca bërëb bu bon ba moo di safara rek. Xër ci àdduna nag dana waral texee di ak jublu àdduna gi, jox ko sa lépp, sa yitte yëpp nga jëmale ko ci. Bokk na ci lii wowal xol, dal bokk na ci lii ñuulal xol. Borom ki mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci àdduna dong nga la jublu, du mos mukk bànneexu ngëm, bànneexu gëm Yàlla, du mos mukk bànneexu jaamu Yàlla. Waar du dugg ci xolam. Toujours ma di ko faral di wax ne julli ñaari rakka dem reti dellu si ñaari yoon ak ko gën a yomb. Loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfu wala yamut nisfu al axar. Am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàllam, genn wàll gi dee, gi ci des di dund, du tax mu jajju, du tax mu dellu si mukk ci Yàlla. Borom xol bu dee ngoog. Ak xër, xër gi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa lahuma saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër gi mu xër, buñ ko joxoon ñaari xuri wurus it mu sàkk bu ko ñetteel. Mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf, mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam, waaye leneen doyu ko, amul dara loo xam ne fees na bëtam ci àdduna, ci njëriñ ak ci alal ak ci daraja. Jëmm ji mel noonu nag dafa feebar, ndax ni yaram di feebare la xol di feebare. Gannaaw moom bu yaramam feebaree day dal di seeti docteur bi, bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na, te mooy dara lu jëm ci Yàlla jaralu ko tardé, jaralu ko fanq benn soxlaam, mu xam ne xolam bii feebar na, mu seeti docteur yi koy war a faj. Waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii nu toll, nga xam ne docteur yi seenoo faj ñoom ñoo feebar, malade bi fu mu jëm? Docteur yi war a faje dañoo feebar ba seenu dee, ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom. Kuy faje ki feebar na muy def? Toog dee. Kon nag mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. Docteur yu baax yi fi nekkoon, nga xam ne àdduna bépp hôpital la, jaam Yàlla yi fi nekk yépp ay malade lañu. Yonent yi ñëw di pharmacien yi, di médecin yi, di faj ba jóge fi, bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faj, xamal leen garab yi ñuy faj. Buñ demee ba ñooñu feebar, mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan.
Seen gannaaw ba ñu demee ñu baax ñooñu, ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de, xalfun lañu. Xalfun mooy lan? Ku wuutu nit te doonuloo ko, matuloo ko wuutu, meloo na meloon, jëfe woon na mu jëfe woon, waxe woon na mu waxee woon, bëgguloo la mu bëggoon, wutuloo la mu wutoon, jaaruloo ci yoon wa mu jaaroon. Ku la topp nga sànk ko. Mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata, sànk nañ julli, wa tabaw shahawaati, ñu topp bànneex yi. Fa sawfa yalqawna ghayyan, ñooñu day daañu jaar. Xay mooy lan? Xuur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day muslu ci xur woowale. Gaa ñooñu kat, nit ñi topp leen, defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax, ñu sànk leen, ñooy dugg foofale. Fa sawfa yalqawna ghayyan, illa man taaba wa amana. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati. Àjjana ay naqara ko peeg. Yoonu àjjana boo ci jaaree da nga gis tiis wu nekk, da nga gis ku la reetaan, da nga gis ku la ñaawal, da nga gis ku la xeeb, da nga gis ku la bañ, da nga gis ku la tiital, da nga gis ku la gàcceel, da nga gis ku nekk. Wante bu fekkee ne nit dëgg nga, nga xam xel ne suuf ndox a ko lal, lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk, te lu bon it du baax mukk. Yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yëpp dugg àjjana. Waaye wa xuffati naaru bi shahawaati, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de, safara ay bànneex a ko peeg. Képp ku jaar ci yoonu safara, yaa ngi ci bànneex, lu la neex def, lu la neex wax, yu bari nga mën koo am, Yàlla jàppandi la la yëpp, nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex, fab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex, am xéewal ci àdduna, amub jëy, am lépp, doo fàttaliku mukk ëllëg, doo fàttaliku fa nga jëm, nekk ci bànneex yooyu rek, bëree rëbëx ca safara. Kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati. Àjjana ay naqara ko peeg, kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu, war a mën a muñ naqar. Wa xuffati naaru bi shahawaati, bu la wóoree ne ngeen safara ay bànneex ko peeg, maanaam yoonu safara lem la, yoonu àjjana kaani. Waaye nag jullit moom day amug waaye ak dëgër, li mu nekk gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fa mu ko jëmee fu baax la, bu mu dellu day mukk, bu mu sikki sàkk, ne wéy rek. Kon jullit bi li ko war na góorgóorlu njëkk a fexe xam diineem, ndax xam-xam lu moom minal mahdi ilal lahdi, nit du ko weesu mukk, feeg réere ngi bon, xam loo ngi baax. Ba nga juddoo nekk, ba nga la tëralee ci berceau bi, ba bi ngay tëdd ci jaat gi, xam lu du fi weesu. Lépp loo xam lu bu doon benn masala it ci sa diine, dana la jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko rëcc mukk te doo ko xeeb. Kon minal mahdi ilal lahdi la, na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee. Moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare wala nga jëlee ci masala, moo xam da ngay dem, da nga am lu la jaaxal nga dem ci nit di ko laaj, moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine, moo xam da ngay woo xale bu daw fere goo ijji di ko neexal, mu di la bindal, di la jàngal ba nga seen ijji. Traduction yi bari na, melo wu ñu war a, façon yi ñu war a xamee bari na, nga jéem a xam rek, am na tuyaaba ba noppi, te it dana la dimbali. Xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba, dana la yëkkatee ci daraja ji yóbbu la ci jeneen daraja, rawatina nga xam ko, jëfe ko. Kon xam lu du wees mukk, bokk na ci war-wari jullit xam lu. Utlubul ilma walaw bis siin. Xam nga ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab, fi ñuy wax léegi Arabie Saoudite, muy Hijaaz ak Siin, ak moyen de transport yi ni mu ñàkke woon, kon mën nañu Siin mooy fa gën a sori ci suñ xam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wuti.